Musab nu Umayr ñëw di leen jàngal seen diine. Kóllëre yañ fi façon nag yahuud yi di Banu Nadir ak Banu Qurayza ba yonent bi demee ñi firi yooyu yépp fasante yonent bi kóllëre, yonent bi tuddee leen ansaaru diin. Loola foofu la soqee ko. Jaayante gi nag ñoom ñoo fàkkal yonent bi yoon wu tax mu mën a dem gàddaay yi, amul benn jafe-jafe. Ba muy dem ak fekk na fa mbooloo. Jaayante googu la maam xalifa góor ak Yàlla gu tedd gi jàngale ci bunt bi ne baabun fi zikri bayaatil aqabaati assalaas. Mu ne wa banu xaylata, banu xaylata seen maam mooy xaylatu, moo meññ Awsu ak Xasraj. Li ñuy bokk dokk benn maam, xeex nañ lu mat 100 at di tuurante deret. Bi yonentu bi ñëwee ne xaylatoog yépp ak Awsu Xasraj dara xamatu ci yéen ansaaru diin. Ñu jël seen mbañal ga soppante ko, bëggante, toppante, àndante, respecté wante, xormalante. Kenn du yonentu bi. Kaasu sàngara yañ doon naan mu soppi leen ko kaasi alquran di kaasi leer. Xam doole di ko jaay sa morom, ñu mujj soppee ko ak yërmandeeg dimbalante. Mu ne banu xaylata kiraam ñu tedd ñii salaasan ñetti yoon baayaxuhu jaayante nañ ko yonent bi, wa fiihim nekk na ci seen biir nuqabaa wa ay tànneef, mooy seen sang ya. Ñetti yoon ya nag bu ca njëkk sittatun juróom benn ñoo njëkkoon a tuub lil uulaa ca yoon wu njëkk wax naa la ko. Wa diafun fulab juróom benn muy mu ñëw mu 12 li wustaa ca yoon wa ca digg ba. Bu ko kon yoonu ñaareel wa yeneen juróom benn mu fekk juróom benn yi muy 12. Bu mujj ba nag moo ëpp doole, mu ne jamalun. Boo jëlee jamalun moo lay jox 73, jiim ñett la, miim 40, lam 30, muy 300, muy 73 lil uxraa ci yoonu mujj wa. Wa baawun ak ñaar nisaawu ci jigéen. Ñii la fa yonent bi amoon ci mbooloo laata muy ma dem di gàddaay di dem Madinatul Munawwara. Léegi nag fekkoon na ña nga fasanteeg yahuud ya, ñoo leen doon sookale. Ñu ne ñun dañoo tere xeex, bu ñu leen sookalee ñi xeex kenn ku ne dem farat ki nga ànd ak. Ñu ne xeex lañ ñu tere, waaye tere wu ñu dimbaleeg suñ mbokk buy xeex, muy Banu Nadir rek Banu Qurayza, te ñi ànd ak Aws ñi ànd ak Xasraj, ñu leen sookalee ñuy xeex rek. Maam Xalifa ne firi nañ kóllëre ga ne wa uhuudun yahuudi kóllëre yahuud ya qad rafaduha fëgg nañ ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is ngir bi ahdil amin ci kóllëre kuñ hóolu kii di yonantu bi ahra moo gën a raw wafaaw ci matal. Moo tax ñu mujj firi kóllëre yahuud yépp nag door a dem fasanteeg yonantu bi kóllëre bu sax googa. Léegi nag gàddaay taxaw na, yonantu bi xam na 53 at ci dundam. Yoon yoote na Makka ba sonn, ñu dumóoyu ko, néewal ko doole, néewal doole ñoñam ña. Ba waxoon naa la gàddaayoo nañ dem Éthiopie, waaye moom xamutoon ndigalal dem war a gàddaay yi. Léegi nag jot na ndigal war a dem gàddaay yi, bëccëg la ñëw ci Abubakar Siddiq. Fekk ba muy ñëw dafa am lu waraloon ñëw ga. Bëccëg booba yonentu bi ñëw ci moom, ci la waa Quraysh yëpp daje ca Daaru Nadwata, mooy seen ensemble ba. Ñoom biñ dajee boo leen compté ñoom ñëpp 100 nit lañ woon. Bañ fa dajee ñu ne daal li ñu tax a jug du dara ci congrès bi lu dul fexeel Muhammadu Rasulullahi, ndax bim faloo ba léegi ñun folleeku nañ, jëratuñ dara, saboote na suñ Yàlla yi deseel suñ xel yi, tekkeetuñ dara ci dëkk bi. Nañ fexeel fexe moo xam ne buñ fi bàyyeekoo daal dootu rëccati ñu rey ko. Fa ñu dajee rek menn màgget ñëw mantahu jël kaalaak goo xam ne dafay sànni carya ca wàllu lex ba. Ndeke Iblis la, mu ñëw ne day dugg si. Ñu ne ko màgget mi yow bokkoo ci ñun, bu fi yegg si. Mu ne ci yéen laa bokk, ngeen maa xamul rek, ay ba ma xamuñu woon ni moom seytaane la, Iblis la. Mu ne ki ngeen di fexeel ba mu faloo laa follee ko ba tey, kon bu ngeen di wax lu koy folli kenn du ma ci jiitu. Ku fi wax lu jub ma ànd ci, ku ci jubut ma jubbanti sa xalaat. Bañ dajee ki njëkk a ñaan parole mooy Abul Buxtari yi. Ñu ne ko luy sa xalaat? Mu ne nañ ko tëj ci néegam weñ, buñ ko jox mu lekk, buñ ko jox mu naan. Waykat ya fi daan wax lu xëpp bañ leen ko defee dañoo dee, moom kon dana dee.
Iblis ne ko yaa ñàkk xel, kii boo ko defee nitam ñi dina ñëw génnee ko. Te su boobaa mbokkam yi dañ dal ci seen kaw, duñ leen du ngeen ko mën a dékku. Waxal leneen, yow waxi dof nga wax. Abul Aswad di Rabiatu bnu Omar al-Amiriyu ne li ma ci xam daal nañ ko dàq rek génnee ko, fu mu jëm baax na, kum dajeeg moo xam. Iblis ne ko yaa gàtt xel, kii nit làmmiñam wi neexee, ni mu xamee fasaa ak discours am bu baax bi mën a jeexital ci xol yi, ñoom njëkk a dajeeg bu leen ko joxee ñoo koy njëkk a fat, ñoom ak mbokkam yépp ñëw dal ci seen kaw, du ngeen leen mën a dékku. Abu Jahl ne am naa ci xalaat, luy sa xalaat? Mu ne ñun ñi fi nekk contour yonantu bi mat nañ 10 giir. Arab yi ku ci rey nit 10 gëlëm ngay diyaa. Nañ tànn giir gu ne waxambaane wa ca gën a jàmbaar jox ko jaasi ja gën a ñaw, ñu dem tërlu ko, faaw dana génn fajar julli ji, ñu dóoru ko ndoor mu dee. Mbokkam yi Bani Abdu Manaaf mënuñoo xeex ak ñun ñëpp, dañuy laaj dee rek, kenn ku ne joxe benn gëlëm. Mu ñu ne ko ñu iskay ba xiin ba xiin. Bis boobu lañu tuddee yow mu saxma, mooy bisab embouteillage ba. Ñu ne ko sa xalaat bee rafet. Gaa yi xëy nañ nàmmu jaasi ya, tànn nañ waxambaane ya. Jibril ñëw si yonent bi ne ko bul fanaan ci dëkk bi tey de. Digg bëccëg ci la yonent bi dem ci Abubakar. Sayyidatuna Aysa nettali mu ne yonent bi daana fi ñëw, waaye heure bii mosu ko fee ñëw. Suba teel lay ñëw mbaa ngoon, waaye digg bëccëg. Ba mu ñëwee ne Abubakar xam na lu xew de, sama borom nee na bu ma fanaan ci dëkk bi de, xam naa ndigalal gàddaay yi de, te maag yow ay ànd de. Abubakar kontaan bay jooy, ronkañ ya sedd guy ngir ak mbégte. Aysatu ne yëguma woon ne mag mu day ni sama baay dana jooyee nii. Ci la ko ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko lee ñaari gëlëm la, yàgg naa ko xadul suñu yoon wi, jox naa la benn bi àddiya, benn bi ma jël ko. Mu ne ko man gëlëm gi may war ma koy jënd ci sama alal, dama bëgg a def ci yoonu Yàlla. Gëlëm nga piréem ba 800 dërëm la woon. Abubakar wàññil ko yonent bi, jaayee ko ko 400. Kenn ku ci nekk war ca. Mu jël Amir ibn Fuhayra, kooku mbaa yàllam Abubakar Siddiq la, ñoo doon toggante ci gëlëm ga. Su ko defee tamit moo doon sàmm gëlëm ya, di war a ratt soow maag li ci aju. Mu jël Abdullah ibn Urayqa, téere yi nee nañ gisuñ fu mu tuubee ba tey, fay ko, moo leen doon yoonu teggi wax, yoonu teggi wiñ jàppoon ne moo jubut. Tey kat moom la Fahad jël, mooy autoroute bi jëm diggante Makka ak Madina. Te xam ne diggante bu sori la, man tañ ay 400 nangam kilomètre, mooy yoon wa gënoon a jub. Moo tax kuy jox lu jub boo teggee tamit sa yoon wu juba di woowa mooy yoon wu jub wa. Maam Xalifa dana ko wax ci njàngale bi. Léegi nag defar nañ loon, waaj nañ yoon wi. Yonent bi bëggu taxoor kenn, mu ne Aliyu fanaanal sama néeg, boo sàngool sama mbàjj gi. Màkka liñ may bañ bañ man lañ hóolu, seen ndénkaane yaa ngi nii, man lañ ko dénk. Boo xëyee jooxeel ndénkaane yi, kenn du yonent bi door maa dab ci yoon wi. Aliyu am na ñu ne fekk nañ ko fa, dóor nañ ko, tëj ko, ñu ne déedéet, tëj gi de boo xamee xam na, waaye dóor gi moom xamut. Jibril ak Mikaayil la Yàlla yebal, ñoo ko doon wat. Ko defee nag yonent bi daal jàng Yaasin ba ci fahum laa yubsiruuna rek, mu sànni leen ko. Fukki waxambaane ya daal seen bopp ya fees tepp ak suuf, mu jéggi leen, ña ngay nelaw rek ba naaj wi tàng lakk seen lu bon. Benn waaye taxaw ca kaw état su xànqam seen leen, ñu li ngeen def fii? Ñu ne Muhammad la ñuy fuuglu. Mu ne xoolal ma seen bopp yi, kenn xamul li ci nekk ci suuf. Kooku dem na bu yàgg, ndeke topp na nàmm tànkam dox moom ak Sayduna Abubakar ba xegg ci xaaru sawri jabalu nuur. Ñi dem maanaam xaaru sawri, foofu lañ mujj. Ba ñuy dugg rek Yàlla dogal benn garab ñëw sax fa, benn lëngeen ñëw lëngeen fa, menn pitax ñëw nen fa bay bóof. Ñoom nag ñu topp tànk ya ne ko indi seen bopp yi, ñoom ñaar ña ngay dund ña ngay dee ak seen jëmm yi 100 gëléem. Ñu topp ba foofa buntu xuntuma, ñu ne qad inqata al asar, fii la jeexital bi daggee. Yaakaar naa ñu ngi ci biir yéen a dof, xanaa gisu leen lëngeen ci, xanaa gisu leen pitax bu nenee balaa boof loolu xanaa mën naa mat weer, te ci bari démb lañ génn, bari ci démb rek ndeketoo ñoom ñaar ñu ngi ci biir. Yonent bi Yàlla ko may, mala yi dañ ko doon garde, malaaka yi di ko garde, jargoñ yi di ko garde, lëngeen yi di ko garde, su ko defee tamit pitax yi di ko garde, lu ne rek Yàlla defal na ko yonent bu nekk ay soldaar yu mujj di ko garde. Léegi nag dem nañ.
Gisuñu yonantu bi, ku fekk Abubakar ngi leen gis ak yonantu bi. Abubakar jooy na fa ne ko wallaay yow yonantu bi, bu ñu fekkee fii rey ñu, mission bi jeex, ñëpp dem safara, man su ma dee sax amul problème. Yonantu bi wan na ko foofa géej, wan ko gaal, ne ko buñ ñëwoon maag yow ci biir gaal gi, buñ ñu toppee suux na niti yonantu Yàlla Muusaa ya di Firawna leen Yàlla labalee woon, bu ñu toppee Yàlla labalee leen ko. Abubakar xelam door a dal, Yàlla ne ko laa taxsan, Yàllaay nettali ci alquran inna laa maana. Kon nag yonantu bi kenn du moom. Muusaa ba ko ne inna la mudrakuuna, mu ne inna ma'i rabbi. Kii nag dafa ne ko yow moon de inna ma'i rabbi. Kon dafa njëkk a tudd maayatu ga ci rabbu ba, waaye kii nag moom inna laa maana dafa njëkk a tudd Yàlla ba pare door a tudd maayatu ga. Kon kenn du yonantu bi ci dal ak ci fit ak ci njàmbaar. Léegi nag sax nañ ca xuntuma 3 fan. Asmaaw bint Abubakar moo leen doon andil xibaar yi la xew, lu màkk xëyee, lu ñu onda, lu nas, moo leen di andil lekk gi waxtu ngoon wi ak suba. Amir ibnu Fuhayra mooy ratt gëléem ga, di leen andil soow ma, meew ma, ñi koy xéewloo. Ba 3 fan ya matee dak, ñi war a départ war ca gëléem ya jëm nañ yoonu Madina wa ña ngay teggi. Makka teg nañu 100 gëléem ci seen ñaari jëmm ju ne 100 gëléem. Ci la Suraqatu bnu Malik war fasam wa, ràngoo ngànnaayam ya, départ di dabi yonantu bi. Ba mu ñëwee ba séen ko rek, yonantu bi ne suuf téye ko, suuf téye ko ba mu yegg ci wóomi fas wi, mu yuuxu xett li ma, soo ma bàyyee danaa la ba, ku la bëgg a dabati sax danaa ko wàññi. Mu ne suuf bàyyi ko, mu dem bay bëgg a dëppaat, xelam dajaat xaalis bu bari bi de, su ma ko gañee projet bii rek danaa xoomal, alal dafa sax ci xol. Mu départ, mu ne suuf téye ko, suuf téye ko ba wetu jubboxu fas wa, mu bàyyiwaat ko, mu koy dabiwaat ba muy 3 yoon. Ci la mujj yuuxu nag ne ko wallaahi waxuma la, waaye xam naa gëléem yu bari ma ngi ca place sàngam ak xalal yu bari, yow yonentu bi jox naa la ko te nga xett li ma. Yonentu bi ne ko boo waxut baatab laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Rasulullah, soxlawuma dara ci sa xalal. Ci la ne ko bindal ma garanti. Ci la yonentu bi wax Amir mbaa yàllam Abubakar la, mu bindal ko benn amaana, mu téye ko ne ko dootuma la dabati, ku lay bëgg a dabati maa koy maa dox sa digganteeg moom. Kon moom xëy na di wuti bakkanab yonantu bi balaa ngoon a jot mu mujj soppeeku garde corps. Kenn du yonantu bi. Départ na, baxi na ko, tuubut nag, moom dafa bàyyi yow ma Xunayni. Ci la génne leetar ba wan yonantu bi ne ko yaa ma ko bind na. Yonantu bi ne ko waaw waaw, tey bisab def lu baax la, tey ma defal la lu baax de, demal nga fa wax sa nit ñi ñu tuub, ñoom ñëpp ñu mën a mucc. Mu boole ko Xaalid ibn Walid, ñu dem xooy nitam ñoom ñëpp ñu tuub dugg ci diina ji. Ci bis booba ci la Suraqatu ibnu Malik tuub. Yonantu bi ne ko lii may woote nga may bëgg a dab na ngay faat sama bakkan, bu xeegee Kisra bañ jël mbaxanaam buur baag lamam ya takkal la ko nooy def? Mu ne ko dana xam, mu ne ko dana xam. Amr ibnu Xataab keroog bañ xubbee Kisra moo jël mbaxanaam buur baag takkaay ya, fekk moom ki kawaram yi dafa jëxam, mu nekk al ndaama, ñu takkal ko ko, mu ne ko dama koo def ngir dëggal wax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem nañ ba ci yoon Buraydatu dab na ko, bëggoon a faat bakkanam. Yonentu bi ne ko yow yaay kan? Mu ne ko maay Burayda. Mu ne mu yonentu bi gestu wax Abubakar ne ko suñ mbir dana sedd, ci turam bi lu sedd lay tekki. Foo bokk? Mu ne ko Bani Aslam. Mu ne ko kon nag Yàlla musal nañu. Mu ne ko ci ban? Mu ne ko maa ngi bokk, maa ngi ci mu soqee ko ci Bani Sahm. Mu ne ko sa cër bi rëy na. Moom ci kàddu googu yonentu wax ko rek, mu laaj yonentu bi ne ko yow yaay kan? Mu ne ko maay Muhammad, Muhammadu Rasulullahi. Ci la taxaw ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Àndoon nag 70 nit, ñoom 70 ñëpp ñoo mujj tuub. Ñoo xëyoon bëgg bakkanu yonentu bi. Ci lañ wax yonentu bi ne ko Buraydatu ne ko waroo dem dugg Madinatu lu da nga am ñu la escorté, dañ laa war a defar ab drapeau. Moo mujj jël làmbaayam ga lam soloon mbubbam ma xotti ca def ko drapeau di ko tiimale yonentu bi. Te moo xëyoon bëgg bakkanam ba bay ngoon di jot mu soppee ko garde corps yonentu bi. Kenn du yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may cofeel ak Sayyidina Muhammad. Kon nag Buraydatu ngoog ak fu mu mujj.
Abubakar moom ak njabootam gi yépp ñu ngay liggéeyal yonantu bi. Su la mujj nag ba ñetteelu fan ba noonu ci la Abi Jahlin départ dem kër Abubakar Siddiq, fekk fa Asmaawu, an sa baay gisuma ko, ana Muhammad gisuma ko. Mu ne mu pes ma, bi ma pesee sax sama jaarooy nopp bi dafa wadd. Ah, foofa rek lañuy dégg jinne yi di way. Loola Yàlla ngi ci jublu sowe Asmaawu mii ñi bëgg a toroxal di ko dóor. Ñu dégg jinne ya na jasallaahu rabbu naasi xayra jasaihi rafiqayni xalla qaymatu bnu mabadi huma nazala bil barri suma taraxala fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadin. Way yu bari la. Ñu ne ah, kon kooka yegg na Xaymatu bnu Mahbad, kooka dee sori na, kooka dee kon boobaak léegi yegg na Xaymatu bnu Mahbad, te ma nga ca wetu Xadiit, ca wetu Rabiq, foofa sax xarmalu waay la. Ci gaa yi tiit nag, jàq nañ, xam ne ñii nag dëgg dëgg sori nañ. Ci xaymatu booba sax la yonent bi fekkee fa soxna sax, ne ko ñun de sow lañ bëgg. Mu ne ko bu fi amoon ma jox la ko de, benn gàtt fi nekk tëli moo ko tëree wutti. Mu ne ko ba ma joxee ndigal ma ratt ko. Mu jox ko ndigal, yonent bi ñaan laaj batt ratt këll ba fees, mu jox leen ñu naan. Abubakar naan, jox waa kër ga ñu naan, mu ratt door a nandal boppam. Ci la wax ne saaqi naasi aaxiruhum shurban, rattal ba pare bàyyi fa këlee mu fees teg. Jëkkër ja ñëw, mu wax ko ko, jëkkër ja dabi ko moom, ñu bokk tuub dugg ci diina ji. Ñoom ñaar dañoo mujj gàddaay fekk yonent bi. Gàtt booba Yàlla def ca barke, yonent bi dund na génn àdduna ba ko fi, Abubakar dund génn àdduna ba ko fi. Tabaarakallaahu, muy continuer ba ci xilaafaak Sayyiduna Omar, ci la gàtt ba door di génn àdduna ak jeexitulu barke yu tedd yi ne nga xam ne gàtt boobu wane na ko ci loolu lépp. Kon nag yonentu baa ngóob tabaarakallaahu ak li ko Yàlla wan ci yoonu rañaan gile. Ci yoon wi nag lañ dem, Subayru ibnu Awaam dajeeg ñoom, fekk dafa bàyyikoon ca njëgg ma demoon commerce ji, mu jël ca yére ya mook Talxatu xoddu yonantu bi, yére yu weex taal mook Sayyiduna Abubakar. Ba ñuy yegg si sax mënuñ leen a xàmmee ku ci Abubakar ak ku ci yonantu bi. Abubakar jël làmbaayam nga di keral yonantu bi, ñu xam ne ki ñuy keral mooy yonantu bi, ki koy keral mooy Abubakar, moo mën a defar xan ndorom ba mu niru ko. Léegi nag yoon rañaan googaak li ci xaju lépp ak jaar gi ñu jaar ci kër Kulsum Ibnu Hadmi, ñu teral leen fa, ñu ne xam nañ fa 21 fan, ñii ne xam nañ fa 16 fan, door faa déparé nag. Jaar nañ Xubaa, yonent bi fonde jàkkaam ja ba alquran ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquuma fiihi, ak la ca xew njëkk foofa ñi jaar wenn xur ñu tuddee raani taawu, mu jullit jumaa fekk ko fa, mu taxawal ko fa. La ca xew yooyu yépp ci yoon wi, nañuy defee rañaan, nañuy defee gàddaay ba gëléem nga xegg, gëléem nga tudd xaswaawu, dañ koy dox jataawu, di ko dox atbaawu, benn tur la rek ci yenn gëléem, waaye ci yenn jëmm. Fu mu dem rek ñoo nga téye laxab gi ne ko ñëw leen nga dal ci suñ kër, mu ne dëkk buy lekk ay dëkk laa jëm de. Ba ñu demee tey ba fa masjid ba war a nekk, gëléem nga goor, demaat ba ca koñ bale goor, ñëw goor fi mu njëkkoon a goor, yonent bi ne haahunaa manzil. Su ko defee gaa yi njëkkalante Abu Ayuba jël bagage yóbbu këram. Bañ paree yonent bi jàmm sante ba pare ne ku jël sama bagage yi, ñu ne ko Abu Ayuba moo ko jël de. Ci la yonent bi ne al mar'u ma'a rahlihi. Fekk Abi Ayuba këram googa ñu jàpp ne fi la yonent bi daal, kër yonent bi la. Tuba ibnu Himayri, Tuba alximyariyu moo ñëwoon ba fi Madina nekk, mu ne fii mooy kër ak mujj ak gàddaay ak yonent yi. Fekk booba borom ay boromi xam-xam la xantoon ak lu mat 10, ñoom ñëpp géntal ko loola, xëy wax ko ko, mu tabax ko ay cité, jël kër ga ca gën a rafet, mu ne def naa ko muy kër goo xam ne bu ñëwee ci la ñu dal. Kër googa nag ñoom meññi Abi Ayub al Ansaari yu ay maamam, moo tax kër googa fa la yonent bi dal, kon këram la. Su ko defee nag dana fa sax 7 weer. Ba mu ñëwee fi mu njëkkoon a dal, ndeysaanam mi ngi nekkoon ci étage su suuf bi, Yonent bi bët bu set bu xëyee xig ci kaw dem nuyu ji leen. Benn bis nag mu ñëw fekk njaq la toj ndaala, ndox ab ataasu xànq la, ndox mi bëgg a daanu ci sotteeku ci kawam, te kon dañuy daanu seen kaw, dafay dal ci kaw yonent bi. Ah, fekk Abu Ayuba ko bañoon a dëkk ci kaw la, mu ne man li may dëkk ci kaw kat, bu ñuy tëdd ci kaw yonent bi lañ tëdd, ci kawam la ñuy dox. Man daal sama xol moom ma ko, waaye yonent bi ne ko man suuf rek, ndax ñi may setti dañuy bëri te bëggumaa ñëw di la déranger di romb sa kër ñi nekk ci kaw di ma setti. Waaye keroog ba ndaaloo la tojee nag, ñu ragal ndox mi yol ci kaw, mu xëy gis ñu jël seen yére yëpp nëpp ko ca. Ci la yonent bi door a nag nangoo xiig ca kaw. Mu jigéen nag ba mu demee moom lam njëkk a def ba dalee kër Abi Ayub, dafa laaj kan moom foofu nga xam ne fa la sama gëléem gi gooroon. Ñu ne ko ñaari jirim, kenn ki tudd Sahlu, kenn ki tudd Suhayl. Mu ne xool ma leen fa dana jàppandi. Ñu ne ko dañ la koy may hàddiya, mu ne déedéet damay jënd. Ñu jaayee ko ci 40 dinaar, mu jënd ko ci alali Abubakar Siddiq. Ñu commencé tabax jàkka ja. Ah, fekk na ñu yëkkati ko ay xobi ay kiiw tàndarma def ko néegi napp nappal nañ ma ne jël xobi tàndarma ya xànc ya dëpp ko ca kaw taxawaayu nit nit la woon ci guddu ñaay fa la yonantu ba nekk. Gannaaw si gi biñ bàyyee ko Xaybar mu tabax fa ay saal, ñaari saal, benn ba Aysa dëkkee ko, benn ba Sawdatu dëkkee ko. Moom xamutoon néeg. Bu soxna ya yokkoo mu yokku néeg ya, mu dina nekk na juróom-ñeenti pantere, kenn ku ci seen néegu bopp. Xamutoon néeg, ku xaye mu fekki la. Xamoon na benn pantere bu ndaw rek boo xam ne ci lay def yenn yére yi nga xam ne yenn bagage yi nga xam ne moom lay soxla. Kon gàddaay gaa ngóog ak ni ko maam Xalifa tënkee moom laa lay tënkal, firil la ko rek ci nu mu gën a gaawee. Gàddaay gi nag ñëpp dañuy dem, dañuy nëbbatu nëbbu nëbbu rek. Seydina Omar moom kenn mooy ci gàddaay yi dem wëri Kaaba gi, fekk dara place Qurayshi bi, mu ne maa ngi dem, ku bëgg sa jabar tënji la, sa doom di jirim, fekk ma ci yoon. Kenn ñëmut koo dabi, ñépp ko ragaloon. Su ko defee kon nag noonu la def moom ba yegg, waaye rek fa ñu jëm. Nii la woon, moo waral loola. Moom lay maam Xalifa di wax nii. Moo tax mu ne ba'da haada, gannaaw jaayanti yile ca Aqabaat ya di ñetti yoon ya, fekk yonent bi gu mujj ga xam na fa 73 nit ak ñaari jigéen. Qad haajara ci la door a gàddaay nag saxabu saxaaba ya afwaajan mbir mu ñuy def ay mbooloo ilaa Tayba te jëm Tayba. Madinatul Munawwara wa ni'ma baax na sawaawu sax ga. Haajaroo gàddaay nañ ñoom ñëpp siran ci nëbbu. Maa siwaa Umrin ku dul Omar, moom de gàddaay na jëhran ci lu biir. Bi kafay yi nekk na ki ñaari ténkam yam ñëpp sa mun jaasi sarraawu bay daggaakoon. Wa Aliyu suma Atiiqu topp Abubakar, ñoom ñaar nag aqaamaa sax nañ maa taa ànd ak yonent bi demuñu, waaye maa masahum jotu leen isaawu lor. Abubakar yonentoo ànd kenn loru ko. Aliyu moom la yonent bi bàyyi woon mu sàngoo mbàjje ma pour fay bor ya, kenn lorut ko. Maa masahum la maam Xalifa wax isaawu. Wa Qurayshun Quraysh nag bëccëg bi yonent bi war a dem ci guddi ga, kat xaawaloohu fexel nañ yonent bi fii daari nadwatim seen daaru nadwa ba. Wa bi sat bon na aaraawu xalaat ya, te mooy xalaatu nuñ koy rey moom alquran wa is yamkuru bika lasina kafaru li yusbituuka balaa ja jeex. Xarrahum xor na leen fi zalika ca dajee booba alxaruuru xoraa kon ba muy iblis. Walakin li fi nekk kullu kaydil xuruuri bépp pexeem xor rek fa huwa moom xabaawu pënd la. Ah, wala yaxiqu makru sayyi illaa bi ahlihi. Ah, kon nag loolu la ko Yàlla defal. Dégg nga, inna laa laa yahdi kaydal xaa'iniina. Haajara gàddaay na Moustapha kuñ tànn ka aminu kuñ hóolu ka bi isnin ci ndigal bañ a xuuteeg a Yunus ibnu Matee. Waxta faw xeñtu nañ israhu ki jeexitalam bëggoon a faat ba kanam, waaye waqaaba sooy na rajaawu yaakaar ga. Su ma xalaa topp wéetal na faw xal firaas ca kaw lal ba àlliyan ayu laysin gumu si gaynde taxaaboo dana ragal ko ahdaawu noon ya. Lu tax mu ba ko fa mu ne kayu addi ngir na joxe amaanatan kulute li sa wiyaa ñëw seen borom. Yonentoo baax yow maam Xalifa ne xat ta fii bëri na bu matalee xatu takk fiir la oma naaw ñu ñu wóolu ñu biir amaanatu ci kóolute ku ñu wóolu foo ko fekk fay matal kóllëre. Dem na ba muy génn suma asra topp tuur na turaaba suuf fawqa jumuuhin ca kaw mbooloo raqabatu ñu ko doon fuglu fa naamati nelaw na ruqabaa woy fuglu ña ñoom ñëpp nelaw.
Mu jàng Yaasin ba ci fahum laa yubsiruun jéggi leen. Wa waqatu fegal na ko xamaamu pitax ma bil bii di ca nen ya fii ca buntu xuntuma. Wa waqatu fegal na ko afyaawu kerengoone min raatin ca garab ak ndagettaan nga, te mooy garab ak nguy su garga, mooy garab ga saxoon ca buntu pax ma, loola moo ko fegal loola. Xat masaa dox na xaafiyan bi muy aji fàndaañu, wa taxturu ma ngay toq daman deret luy toq di jëloo tànk ba xal yaaw bu kawe ba daaxilal xaari ca biir xuntuma ma ngay toq deret, ndax tànk yam doon doxee ca xeeri Màkka ya, te ma ngay jeexital ba deret jaa ngay sotteeku ca biir xuntuma moom ak Abubakar Siddiq. Taraka bàyyi nañu indam ni Urayqa fa Abdullah ibnu Urayqa nuuqan gëlëm ya, muy ñaari gëlëm yi ñu war a war pour jëm Madina, luy waa fihim ngir na dikkal leen xiina yem di waxtu way sawaawu sax ga. Bañ waree dem mu ne ko andil gëlëm yi, ba mu jotee ñetti fan ya rek nag la leen andil gëlëm ya. Xat masa dox na xaafiyan bi muy aji tànjaañ, wax na ko da koo takkaraaraat foofu, waaye fekk bayt bi andi woon na ko fële. Su ma yaraa topp ma ngi doon sàmm Amir ilayhima jëm ci ñoom ñaar, ngay wax ne wakkaana xamee na irtiwaawu màndiga min xata saatin ci di soowu gàtt ma min ha ca moom. Dafa bëgg a wax ne Amir ma ngay sàmm gëléem yi di ratt soow ma di leen indil ci la ñuy màndi. Ba tax nga wax su ma yaraa topp dana sàmm Amir ibnu Fuhayru mbaa yàllam Abubakar la mu goreel ko ilayhima jëm ci ñoom ñaar. Wa kaana nekk na irtiwaawu màndiga min xata saa in di soowam gàtt ba, muy soowam gëléem ga rek ak gàtt ya, min ha ca moom ca la lool di xamee. Saara dox na najlul xatiiq doomi Abubakar ja minhum di baagante bàyyi ko ci ñoom ilayhim jëm ci ñoom. Kullu yawmin bépp bi siyaaratun mu nekk ak siyaara, di leen siyaaratu wa inshaaw ak di leen indil ay xibaar. Abdullah ibn Abubakar di leen dikkal rek, di leen indil xibaar yi xew, di leen siyaar, di leen nemmeeku. Waaye nag ànd ak loolu su ma taati topp daana dikk ilayhima jëm ci ñoom ñaar bi taxaamin ci ñam, di leen indil ñam kulla yawmin bépp bis bi xuf gi ci nëbbu ku leen ñëw asmaaw daan leen indil añ ak reer, di ko nëbbu nag reer lay indi ak ndékki rek, suba teel mu indi, bu ñëwee guddi gi tamit mu indi. Moo tax mu ne su ma taati topp daana indi asmaawu ilayhima jëm ci ñoom bi taxaamin ci ñam kulla yawmin bépp bis bi xuf gi bi nga xam ne ci nëbbu. Su ma waafaa topp dikk na dalilu njuumal dëbi jëla ba'da salaatin gannaaw ñetti fan, xendafoo nekk na fa moom mooy Abdullah ibn Urayqa nuuqu gëlëm ya, yaa lahaa yéem ak rufaqaawu seq ya. Ardafa toggoon na Amir ak Abubakar ñoo toggoo gëlëm ga. Wa kaana nekkoon na mawlan di mbaa yàlla li xatiq ñeel Abubakar, wasaaka loolu la ixtinaaw ak sonne la min gu bàyyi ko ci Abubakar. Su ma saara topp dox na ñoom ñaar xas fan ci fital, mooy teggi yoon bi xayri tariqin ci lu duhut yoon. Wali ahlil huda aji nekk la ñeel ñoom ak njub ihtidaawu ak gindeeku, mu mottalee bayte ma ne hudiita yàlla na gindeef la, kuy dox ak njub yàllaa koy gindi ci lu mën a dox. Moo tax ma ne wali ahlil huda ñeel na ñoom njub ihtidaawu ak gindeeku, mu ne hudiita yàlla na gindeef la, dala koo ñaanal yow miy jàng téere bi. Faraawum gis na leen Suraqatu fekk wa Qurayshun jaaloo teg nañ maala xalal muy téeméeri gëléem law yoo xam doon ràññi lef na xadaawu dogal bi, ñu ne ku ñu indil seen ñaari bopp ya seen jëmm yi ñu dund ñuy dee 200 gëléem, koo ci indi téeméeri gëléem. Moo waral moom mu bëgg xalal ji labi sa sol na alaamata bu bam koŋ ma xaqiiqata mu piire ma, waaye wan saaba nuur na bihim ak ñoom, bihim ak moom ndax wa saw bihim fa seen wàll jardaaw moolu ñeeg wa. Yonent bi ne suuf téye ko, suuf téye ko mu nuural ko moom ak moom, mu yuuxu moom la maam xalifa ni saaqa nuur na fil ardi ci suuf, su ma naadaa topp ma xoo bi taaxaa ci yonent bi fa waqaawu fegal na ko di daaw xoote ba xilaaku alkande xilaaka alkande ga. Wa Abubakar xiinan léeg-léeg amaamal Mustafa ma ngi ci kanam yonent bi, wa xiinan léeg-léeg wa huwa moom waraawu ma ngi ca gannaawam di nekk garde kooram. Biñ ne lu xew ñu ne Suraqatu dem na, fu mu dem ñu ne dabi na yonent bi. Abu Jahlin ku ñor la, mu ne kooka ñàkk nañ ko, billahi tey yonent bi woon ko biddiwu bëccëg. Yéen ñi demagul tey laay wax ci la way wayam yi ne bani mujlik inni axaafu safahakum suraqatun yastaqri bi amri muhammadin alaykum bihi allaa yufariqa jam'akum fa yusbiha satan ba'da isin wa sudadi. Ñii ko kay ñàkk nañ ko, donc kay kenn waxatuma ko, yéen laay wax kay. Bu mu ñëwee yéen wa bani mujlik lu mu leen mën a won bu leen bàyyi seen diine ji ko, bu mu teqale seen mbooloo bi, ngeen nekk ñun tedd di gannaaw bi ngeen teddee nekk ay sang. Léegi nag tuub na, wax naa la ko yow ma xone ne la tuub. Abu moom nag ma ngay tontu abi Jahli ne ko aba hakamin wallahi law kunta shahidan li amri jawaadi istasiqu qawaimu.
Ajibta walam tashkuk bi anna Muhammadan nabiyun bi burhanin faman saa yuqaawimuhu. Mu ne ko wallaay yow Abi Hakam, boo gisoon sama mbirum naaru góor bi ba mu ngi nuur ci biir suuf, billaahi da nga xéemu te doo sikk ne kii ab yonent bi Yàlla la, Yàllaa ko jox ay lay yu leer naññ, kenn mënu koo bëcc. Boo demee nag borom biniis yokku na ci ñaari bayti, mu ne alayka bi kaffil qawmi anhu fa innani ara amrahu yawman sa tabdu maalimu bi amrin yawaddu nnaasu fiihi bi asrihim bi anna jamia nnaasi turran yusaalimu. Mu ne ko wallaahi war na la nga fegal ko nit ñi de, kii mbiram dana feeñ ne dàng, danañ toll bis boo xam ne ñëpp dañ bëgg a xamanteeg moom. Su ko defee nag ñu ne Suraaqatu moo wax ñaari baytu yooyu yokk ko ca. Ñenn ñe ne ba mu ñëwee ba Jaxraanatu ci la door a tuubee, ñenn ñe ne déedéet, wax naa la ko Xunayn ci la door a tuubee. Kon nag lii la Yàlla defal yonent bi. Ñi fekk Asmaawu ca kër ga di ko dóor, waxal sa baay ak Abubakar fuñ dem Muhammad. Foofu ñu dégg jinne ya way, maam Xalifa ne alama xam ne na junne jinne ya xaw moo nitam ña bi xinaayin ci ay way luñ xam le xabaral Mustafa wa neex ma baax na xinaaw way ya. Su ma maroo topp romb nañ bi Umu Maabat fastas xaw ñu sàkku naan libaanan soow wa maa la day xaa nekkut fa moom saqaawu soow, mooy ak nandal rek, mooy soow la ci namu, gisuñ dara. Mu ne ko benn gàtt fi ne waxoon naa la ko tëlee ko tëlee wuti, mu ne na ñëw ñu jox ko ko masat lëgg-lëggal na lu lëgg-lëggal ndeyjoorab yonantu ba, mooy moo tax mu ne masa lëgg-lëggal na taaxa ndeyjooru yonantu ba, lu mu lëgg-lëggal xaji faa gàtt bu lompañ ba. Kaadat kaanat nekkoon na taraamaa di sànneeku xusaala ngir ak xoos, ma ngay bëgg a daanu ngir ak xoos. Fa darati wasal na xaj faawu gàtt bu lompañ bi. Boo bu ko defee nag rawi yoon màndal na min albaniha ca soow ma xawmu nit ña, rawi neen mandee na ngay wax alxawmu nit ña min albaniha turan mbir muy mboole seen wala awaani ndab ya baax da salika gannaaw loolu milaawu aji fees la, ñu naan ñoom ñëpp mu ratt këll ya bañ fees wan leen gannaaw. Ba jëkkër gi ñëwee jabar ji wax ko ko, aslama la jébbalu sagu jëkkër ji israa ba mu gisee maa la nga xam ne dara gisal na ko min libaanin ci sow yamiinuhu ndeyjooram xat laaw bay ak i dotti bay dotti xàkkoon rek mu topp leen dem jébbalu ji. Su ma jaddoo topp farlu nañ fi sayri ci dox kulla xadaatin bépp xëy wa uni xëy leef na bi taybati ci taa tayba xat baaw gëlëm nga muy xat baaw ci turam yi la bokk. Fekk na nag wa banu xayta salaasa miraada ñetti yoon raqabahu ñu ngi koy fuglu yonent bi, buñ tertoo ba ngoon jot duñ gis dara ñu ñibbi xiina xatta saf yi ba dikk af yaaw keri ngoon ya. Mu jigéen nag waraahum gis nañ leen bi baax du yahood leen ci yahood yi mooy ca kaw étage su xànq ya seen Abubakar ak yonent bi ñëw fa naadaahu mu xoo waa bani xaylata hajiran ci njolloor iskaana ba nekkee minu ci moom irtiqaaw ak kawe moom waa jooju gis leen. Faraahum gis na leen bii de sayaa bi ñuy way weex ay yére fa naadaa mu xoote bi qudóomil haadi ci dikk yonent bi waxu xeexeyeef na ni daaw xoote ba. Foofa la gis seen yére yaa nga weex tal, mu xoote ne gaa yi banu xaylata fi ngeen doon tertoo nga nële séen naa ko. Maam Xalifa ne watalaqaaw dañu naa yonent bi nax daf place bu ñu tuddee nax la te xaw mun aw nit nasaruhu ñu ko doon dimbale. Foofa nag dajee na fa ak benn famille ñu taxaw matoon nañ 500 nit ci waa Lansaar ne ko ñëwal nga dëkk ci ñun, mu ne baxi leen gëlëm gi dëkk buy lekk dëkk laa jëm de, wa kulluhum ñooñu kuramaa ñu tedd nañ. Wari daawu Siddiq làmbaay Aboubacar xillun kerle li taaxaa ñeel yonent bi may sat jàqeef na bay noonu seen diggante bii ci moom xonafaawu saxaaba yi. Booba nag lañ door a xàmmee ne kii keralaate mooy yonantu, mooy Aboubacar, ki ñuy keral mooy yonantu bi. Wa aqaama sax na badaru weer wa sa niiwu leer wa yëkkatiku wa bi Qubaa ci Qubaa mooy la masjidun usisa mu datan ab diir kam xawat bari na bu làqee bisaale ko ci loolu Qubaa ak yëkkatiku ci la Qubaaw yëkkatikoo nag Qubaa amee ak yëkkatiku gu mag jinaas la. Asasa fondement na masjidu jàkka ja mu asasa ba de buñ fondement bi taqwa ci ragal Yàlla la dayin fa ñoom wa jaa dikk na fii ca jàkka ja sanaawu tagg gu bàyyi ko ci alquran la masjidun usisa ala taqwa min awali yawmin. Foofu la wàcc ci Bani Amrin Ibnu Awf 40 guddi la fa def. Ko defee nag fondement leen jàkka jooju alquran tagg. Yonent bi daana ñëw di ko siyaare si di dox, daana ko siyaare si di war xajjuma gi jot ak xaltine gi jot. Moo tax wax na ko sax saara mu gën a yaatee di ko dikkal ba'da kulli xamisin gannaaw xalxames gi ne mooy xajjuma wa bi li seyni ak xaltine innahu naka moom jàkka ja ñeexal na ko xan yaaw ak kawe. Su ma waafaa topp dikk na badru weeru mu niira bu leer ba fa waafaa dellu dikkal na waa diyen xuur xela waxeef na fi ismihi raani taawu noonu la xuur wa tudd mu wàcc fa julli fa jumaa. Fa la ko jumaa dab keroog la fa def xutbaam gi njëkk xutba ci kaw suuf. Waa banu Omar Ibnu Awfu dajee fa Fekk ba muy dem am na fu mu daloon ci kër Kulsum ibnu Hadmi. Yonentu bi ñëw ba ci xuru nitu liraani taawu, ñoom ñëpp dajee, mën nañ 100 nit. Mu taxaw julli jumaa, xutba. Keroog la wax: alhamdulillahi ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi wa uminu bihi wala akfuruhu wa uaadi man yakfuruhu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wan nuuri wal maw'isa ala fatrati min rusuli wa qillatin min al ilmi wa dalalatin min annaas wa inqitaa'in min azamaan wa dunuwin min asaa'ati wa qurbin min al ajali. Man yutii rasul wa rasulahu faqad rasada wa man yaxsihima faqad gawa wa farata wa dalla dalalan ba'idan. Wa usikum bi taqwallah fa innahu xayru ma awsa bihi almuslimu almuslima. Noonu la ko defee ba xutba ga jeex. Xutba gu siiw la, boo demee ci Miraatu Safa fa indi na ko, mooy xutba bi Yonent bi njëkk a def ci kaw suuf ci jumaa. Mu ne adrakat hu jot na ko salaatu julli ga muy julli jumaa fi ali amrin, fi bani ali amrin la ko jotee. Fekk ma nga daloon ci kër Kulsum ibnu Hadmi. Fa aqaama taxawal na urubata julli ga juma xunafa sahaba ya. Fa aqaamal xunafaawu al urubata. Amara digal na Mustafa bi taariqi sal aami, nañ taariqal xat mi le nañ ñoon taariqale ci ama askandar, bu jigéen ñi taariqale ci amu fiil. Ci la wax Aliyu ne ko nag taarixalal ci gàddaay gi, bind ko. Aliyu foofu la ko dabee sax, jaar na kër Kulsum ibnu Hadmi nag yonent bi jaaree woon. Moo tax mu ne àll fi xam na nga xam ne fii nekk na ci hijratu gàddaay ga xaraawu bay aji siiw. Wa ataahu dikkal na ko sifru gore ba rabbi ko de ko gërëm mooy Aliyu fi bani amrin wa maa woo ànd naag moom nisaawu jigéen ñi wa du'afaawu ñu lompañ ña. Kullu xayin bépp gàdd min naasir ki ñu koy dimbale ataahu dikkal nañ ko yóbbu tax di sàkku an yekkoona ba nekk fii ci moom sawaawu sax ga. Ñoom ñëpp ñu ne ko saxal fii ci ñun, mu ne bàyyi leen ko zaatu amrin, borom ndigal la, arxu simaamaha fa innaha zaatu amrin. Gée ci lañ ko bàyyi nag mu dem ba fa jàkka ja nekk mu goor fa. Aliyu ñëw na ànd ak Fawatima yi, Fatimatu bintu Rasul, ànd ak Fatimatu bintu Asad, ànd ak ñu lompañ Ummu Ayman, ñooñu ñëpp ngay saa ñu ñëw doole ñi mu ànd ak ñoom ba ñu ñëw. Bay gaa yi jël noska ga, yonent bi ne wa qaala lahum innaha naka moom zaatu amrin, borom ndigal la, lam tuxaalif bu wuutee xaswaa wa xaswaa fi amraa ci dugalam. Barakat gor na mara tey ni ñaari yoon. Su mata alqa topp mu sànni bi jiraanin ci loof laxaa wow ñeexal na ko moom min hu tukkee koo na ci gëlëm ga ruqaawu ak gummu. Ah, ci la yonent bi ne haahuna mansil Abubakar ayu abi Ayuba jël bagage yi yóbbu ko, maa ko fekk xabroom ba ma nga fële, tabaarakallaahu, ca Turki, siyaare naa ko foofa ca Istanbul, muy ku tedd, xabru bu baax lañ ko defal, nit ñi dem fa di ko siyaara ji. Wa Abu Ayuba, Abu Ayuba xabaawu may na ko ilaahi sama yàlla ji bi nusooli taha haadi ci wàcc yonent bi. Neex ma baax na wa neex ma baax na xibaawu may ga. Raawaduhu sàkku woon nañ ko ba mu demee bees li yarqaa na yéeg li ala jëm ci kaw étage ba, laakin li fi nekk sënu wa mbiram bis ko mooy jàppandal bil waraa ci mbindeef yi wala xayaaw ak kersa mu dëkk ci suuf li ndax ñu koy seet ci mu bañ leen a lor. Waaye nag mu gën a yéeg baxda haasa gannaaw lii raqaa xéeg na li ala jëm ca kaw kañ, walakin li fi nekk xiina xaafoo bañ ragalee an saala ba yol minu ci moom maawu ndox ma, ndax njaqalaa toj rek ndox ma nar a sotteeku mu jël yére yëpp nëpp ko ca, waxoon naa la ko. Wa jiwaaru bani najaar, jéebéeri bani najaar ya tuxan nii ña ngay way bu defoo fi ànd ak ndëg ñu ñuy fëgg. Wa taaba tey na mi ne ci moom xinaaw way ya taraban ngir si jëral li ma jiñal ki leen dikkal. Yarqus na ña ngay fecc tiixan ngir ak kontaan, watu xan nii di ndokkeel bihi ci yonantu bi, wa xuqa xeyeef na xanaawu ndokkeel ga. Ña nga naan talaxal badru alayna min saniyatil wadaa'i wajaba sukuru alayna ma daa lillahi daa'i. Di way way yooyu ayuhal mabuusu fiina jita bil amril musaa'i, way yu neex yooyu lañ doon way. Bu yonantu bi dalee fastara jënd na min maalil xatiiqi ci alali Abubakar min aytaamin ci jirim mooy Sahlu Suhaylu, 10 dinaar la jëndee, ñenn ñeneen 40 dinaar. Lahum ñeexal leen marbadan muy ren weer waayu tàndarma wa neex ma baax na siraawu njëgg siraawu jënd ga. Fa banaa tabax na masjida jàkka ja xatiiqa gu piire ga. Wa kaana nekk na rifaatun di yëkkati ko wa sanaawu ak kawe li diine ñeel diine, ndax diine joo xamul jàkka doo am taar. Ba mu dina xamee jàkka xam ab taar rek lépp gën a yëkkati ko jëm kaw. Kon nag lii la def moom yonent bi.
Saqfuhu terrasse ba mooy téeg ma bi jëri di nekk ci ay xobi tàndarma ak xànc ya. Wa sama ku téeg ma minu ca moom xaamatu sax ci taxawaayu nit la neex ma baax na saakal binaa boobale tabax. Wa bihi ca jàkka ja xaamoo la sax lil xibaadati ngir jaamu Yàlla ahlu sufa waa ahlu sufa. Li kulluhum ñoom ñëpp nga qurabaa ñu tumurànke lañ, matoon na 400 nit. Abi Hurayra moo leen jiite woon, kuy yàkkal, ku defar reer yóbbu leen, kuy liggéey lu jël leen. Su ko defee xadis bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal ak aaya. Wal aminu ku ñu xoolu ko di haadi yonantu bi yu fariqu ma ngi leen di teqale fi saabika saxaaba yi turan boole seen ida urida neem nag na asaawu reer, bu reer jotee mën a diw demal kër diw nga reer yi fa, diw demal fële dem kër reer yi fa. Tabax nañ jàkka ja, waaye nag fii da dolleef na fii ci moom min ba'di Xaybar, gannaaw xaswatu Xaybar ci lañ yokkaat jàkka ja nag la maa xasa ba fotee arjaaw wàll ya bii ci bil ihlaay bi ahli ci ñoom ña boobu saxaaba ya xajatuñ fa ngir ak seen i bëri. Fekk Seydunaa Usmaan moo jënd benn pàkk bi dend ak fi jàkka ji nekk, mu ñëw ci yonent bi ne ko ndax doo ñëw ma jaay la ko ci njëgu aljana. Mu jaayee ko yonent bi, mu ne ko fekk Omar ak Usmaan moo ko jënd ci 10,000 ci ay dërëm la ko jëndee, mu jox ko yonent bi hàddiya ne ko njëgal aljana rek laa ci bëgg. Dana ko ca xam de, xam na ko ca. Léegi nag ñi yokk jàkka ja rek, di ko yokk ko yokkaat rek ba gis nga tey 2 million ak lu teg ñoo fa mën a jullee boo ko boolee suuf gaag dingare ba place ba yépp. Wa banaa tabax na hujratayni ñaari saal taskunu dëkkee fi ak moom sawdatu su ma ayisu sahraawu koy aji leer. Wa sawaa sax na zaaya ashurin juróom-ñaari weer, dégg nga, bi abi ayuba wal ardu suusa asraqat jol na wasamaaw asamaan. Lii la sax ci kër abi ayuba moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Gannaaw si gi nag mu dem toxalu ci jàkka ja. Ba mu demee nag ñi tabax jàkka ja yanqulu ma ngay toxal saxara doj wa saxaabu saxaaba ya saxaabu tuhaaki ñi ngi koy toppandoor. Wa kaana nekk na daawu làmbaay ga min haa ci moom yu xaaw di aji fegal ko poussière ba. Ba mu heggee bees nag dépense bi neexutoon, Saadu ak Asaad ñoo ko doon yakkal. Moo tax mu ne jaf na taa saidin ñaari bagaani said ya suma Asaad topp Asaad da ban ci baax lam taxit musul jeng mi nu ci moom xàkkasaa naka ni sox daaw ñu teex ña bët bu set ñi koy yakkal. Yonentu bi mu demee Madina lañ ko njëkk a yakkal mooy soos. Xamul genn guddi lu dul ñetti bool mbaa ñeenti bool danañ ko xenu andi ko këram. Saadu moom di Saadu ibnu Ubaada moom ak Asad ibnu Saraara ñoom dañoo dappete woon di indi, waaye ndeysaan kenn ki dafa gaaw a génn àdduna, kenn ki mooy Saadu, kooku mooy Saadu ibnu Ubaada ibnu Daylam ibnu Harisata ibnu Haram. Amma Asad nag mooy Asad ibnu Sarara, ki nekk Saad ibnu Ubaada, kii moom xasara jiw la, mooy naqibu Bani Najaar. Dafa gaañu ca atam mu njëkk mi ci gàddaay gi ci la gaañu. Ba mu gaañoo waa Banu Najaar ñëw ci Yonent bi ne ko suñ sang ba dee na, tuutal ñu beneen sang. Mu ne ko annaa naqibukum, maay seen sang, maay seen kilifa, ku ma xam ñàkk too kenn. Bu ko defee nag ñoom ñoo ko doon yàkkal. Kenn ki teel a génn àdduna lool muy Asad ibnu Sarara. Yonentu ku xam doxalin la, ba mu demee bees li mu njëkk a def dafa tànn 45 ci muhaajiriin yi, séexale leen ak 45 ci waa Ansaar. Diw di way sa mbokk, diw di way sa mbokk, diw di way sa mbokk, wa mat lim bile ñuy dimbalante, ñii xamee xëpp, ñii xam xam-xam bi, ñii xamee wërsëg wi. Kenn ku ne du yóbbuwaale sa morom, borom xam-xam bi du yóbbuwaale seen xam-xam ba. Mu jël ku ñu tuddee Saydu ibnu Harisata, dégg nga, kenn ku ne ak kim la séexalee ba ñëpp jeex. Dafa jël ci mbokkale ga ba mu koy def booba ma ngi ca kër Abi Talhata. Ci la yonent bi mbokkalee diggante Aboubacar ak Xaarijatu ibnu Saydin, mbokkale diggante Omar ak Utbaan ibnu Malik, mbokkale diggante Bilal ak ibnu Ru'yam, mbokkale diggante Saydu ibnu Harisata ak Usaydu, mbokkale diggante Abi Ubaydata ak Saad ibnu Muaaz, mbokkale diggante Abdurahman ibnu Awf ak Saad ibnu Rabia. Ku mu ne ko damay séddoo yow sama kër yi ak sama gàtt yi ba bëgg a séddoo yow sama soxna yi sax waxoon na ko ma ciy fase koo ci bëgg rek bu jàppee yedd nga jël ko. Mu ne ko wan ma yoonu marché bi rek, dul nii xala suuq. Mu gi di jaayee ko jënd ëpp xalal ci saxaaba yi ba fu mu mos a toog day wax ne vérifié leen mën naa faa bàyyi xaalis. Léegi nag nii la leen mbokkale, kenn ku ne di yóbbale sa morom. Tax wutal nit njaatige yonentoo ko fi njëkk a def. Moo tax tey boo demee Màkka mënoo faa dugg tax amoo njaatige.
Amérique boo demee tamit dafay xam ku lay mu nga mën a nekk ci ay këyitam di ci mën a liggéey. Lii lépp doxalin la boo xam ne yonent toog fi njëkk a def. Moo tax mu ne wata waaqaa mbokkoona bi amri ci ndigalam baada xamsin gannaaw juróom min suhurin ci weer. Ñu mbokkoo asxaaboo saxaabaami kuramaaw ñu tedd ña. Xadara tisina limab 90. Jée nga jam maanaam jamahu mooy seen mbooloo ma ñoom ñëpp wata saawaw xemoon nañ. Walil ansaar ñeel ne wal ansaar rifaatun yëkkatiku wa saqaawoog tabe. Boo jëlee 49 juróom kon jëlee ko 45 bu dee dekk boo leen boolee 90 la ñuy doon. Ñu xem képp di dimbalante. Bañ demee Madina nag neexutoon, dañoo commencé woon feebar. Climat ba bokkut ak climat wu Màkka biñ bàyyeekoo dëppoo wu ñoom ñi feebar. Ñu bari commencé di gaafu dëkk ba. Ci la Yàlla indil leen suufu Taayif ak climat ba, jël climat wu Madina ba sànni leen ko. Moo tax mu ne su ma stawqa moo topp gaaflu nañ Madina te Madina dëxran ab diir. Lam yuwaafiqhum dëppoowut ak ñoom xawaawu erba min hawaaha ci seen ak sopp cofeel ga. Waxi ka siburu na siddiqu dëggalaa kon ba atiiqu ku baax ka la day fa Madina. Wa massa laal na bihaa ca Madina mawla yi ñaari mbaa yàllaam ya Amir Ibnu Fuhayra ak Bilaal al wabaawu siburu bu méttee méttee métti, waaye doo ko firee toskare. Bu ko defee kenn ku nekk di sadd ay way ndeysaanam di way. Mu jigi nag lañ toxalee suufu ñi ne suufu Bagdaad, ñi ne suufu Taïf, ak climat ba indil leen ko dëkk ba neex, xamatuñ benn problème. Waaye njëkk loola kenn ngi way. Xoolal Bilaal bu ko siburu ba ñëwee rek mu ne alaa layta shi'ri hal abitanna laylatan bi waadin wa hawli ifqarun wa jalilu wa hal arudanna yawman miyaaha mijnatin wa hal yabduuna lii saamatun wa tufaylu. Bu ko defee ku mel ni Amir Ibnu Fuhayra ma ngay way naan kullu mri'in musbihin fi ahlihi wal mawtu adna min shiraaki naalihi. Maam Xalifa ne kulluhum ñoom ñëpp yatkuru ñu ngay ayibal bilaada réew ma bi shahrin ci way. Noonu koy firee. Bu la nee nga ne yatkuru ñu ngay tudd bilaada réew ma bi shahrin ci way. Wa yuganni dana way bii ci moom wa neex ma baax na xinaaw way ya. Fa daxaa ñaan na Moustapha bi rafi balaaha ci hub ci yëkkati mbasam dëkk ba. Wa mu ko defee nag fas tujiba nangoof na ñaan, nangoof na duhaawu ñaan nga wala aji nekk la ñeel ko gannaaw si ga tiiban ak teey, dëkk ba teey lool. Moo tax ñu tuddee ko Tayba, tuddee nañ ko li tiibi ardiha. Léegi nag bi yonentu bi demee ba toog ci la xoolu Aba Rafi ak Zaydu ne leen dem leen indil ma soxna ya nekk ca Makka, jëlil ma leen sama soxna ya xam nañu ñëwagut, jox leen 500 ak ñaari gëléem ñi dimbandikoo ko. Ci la Ummu Aymana ñëw, Ummu Kulsum ñëw, bidaatu tabaarakallaahu muy Fatimatu ñëw. Am na ñu ne moo ko Xalifa àndoon, waxoon nañ ko ci gannaaw, waaye xalifa dafa ne moom Ummu ki Aba Rafi ko indi. Asawdatu ñëw, Usaamatu ñëw, ñoom ñëpp kenn laalul leen. Moom lay wax si nii. Mu ne wa Aba Rafi wa Saydu ak Saydu daxaawam xool na leen li tëj yi ngir na dikk nisaawu jigéen ña wala am naa woog doom ya. Wa bi xam si ma ina ci 500 su ma bàyyi leen topp ñaari gëléem. Oxoy na du dimbali ko rufaqaawu seqee li lu sëti ngir mën a xegg si. Lii lañ fare fere pour mën a ñaari gëléem ak 500 lañ dimbali ko pour mën a ñëw. Jël ñaari gëléem ya def ko muy sëf ya bagage ya, ñu jël xaalis ba dimbali ko ko. Ba moo waral wa atat ñëw na Ummu Aymana, Ummu Kulsoom ñëw na. Wal bitaatu lumbu wa sahraawu bu leer ba di ami Fatima ñëw na. Jami'an mbir mboole seen. Wa atat dikk na Sawdatu, Usaamatu ñëw na aydan ba tey. Lam tanal haa jotul leen aadaawu noon ya bi sariya seen xayya. Ñoom ñëpp ñëw nañu, amuñu benn problème. Ñu ne ko Roqiyatu na dégguñ nga wax ko Seynabu, mu ne ah kay su ma kaana topp nekk na Roqiyatu maa Usmaan, moo Usmaan a ànd demoon nañ Éthiopie, fa la ñuy départ ñëw. Kasaa naka noonu Seynabu lahu na ñeexal na ko moom kenn sabaabu ak sax bi abiyaas yi. Moom kat jëkkër ja xéeféer la tuubagut, moo ko gàllankoor ba gàddaay si mu nekk fa yore doomi yonantu ba foofa ca Màkka. Ca xaswatu Badar lañ koy bokk ca prisonniers ya ñuy jàpp jaam. Mu jël caqab yaayam bii di ko jotee, yonantu bi xool ko fàttali ko Xadija ma ko doon takk jooy jooy yu métti. Moo tax mu ne bi abi haas yi fa la sax, waaye man mooy koo xam ne ajaaratu xetli na ko yow man bis wax fadatu jotee na ko xalaat caq ba xasmaaw bay aji wét, xasmaaw bay aji terewu ci xam benn la xamul ñaareel. Moo kon ci la ko jotee moom Mu mujj bokk ci prisonniers yooya, tuub na nag dugg ci diine ji, waaye nag dafa dem fay borom ya def léppam ba dara tënkatut ko mu dugg ci diine ji. Su ko defee nag fekk yonent bi moom dafa ne ko nañ ne ko indil doomam ci rek, indil na ko nag ba pare, waaye nee nañ sëy ba tamit bu fekkee firi woon nañ ko, dañ ko ba mu tuubee dañ ko continuer xaat seen sëy ba. Suma alu siddiqi waa kër Abubakar jaawoo ñëw nañ, wa ummul muminina, ummul muminina mooy Aysatu, alxasaanu mooy ku sangewu ka musul mooy, dañ ko doon tuumaal dara xamu ci. Wa asmaawu, asmaawu ñëw na, bokk na ci ñett ñi Yàlla liñ tuumaal Yàlla setal leen ci alquran. Mariama dañ ko tuumaaloon ci mooy ndax indi na doom te amul jëkkër, Yàlla setalee ko ci làmmiñu doomam Seydina Isa mu ne inni Abdullahi ataani alkitaaba. Yusufa tuumaal nañ ko ak Sulayxa, Yàlla setalee ko ci làmmiñu xale bu nekk ci biir so ci wa shahida shahidun min ahliha. Aysatu tuumaal nañ ko, Yàlla setal ko ci suratu Nuur 10 aaya ak lu teg. Waaye tamit yonentu Yàlla Muusa tuumaaloon nañ ko, Yàlla setal ko ci wala takunu kallazina azaw Muusa fa bara'ahu llaahu mimma qaalu wa kaana inda llaahi wajihan. Umu Rawmaan mooy yaay Aysatu ñëw na, ataahu indi na bi jamee ci mboole ñi ma wax, Abdullahi, Abdullahi moo leen indi mu Abubakar, innahu naka moom mi taaw dikkaakoon xiw la. Kon ñii nii la ñëw gi demee, ñoom ñëpp ñëw nañ. Su ko defee kon nag lii mooy li xew ci gàddaay ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ma tënkal la ko ci abyaat yooyu ci firi mu gaaw moomu, gannaaw bi nga xamee ne leeraloon naa la ko ci bar benn benn. Saxaaba yi nag ba ñu ñëwee Madinatul Munawwara dafa am ñu fa gaañu, 6 nit ñoo fa njëkk a génn àdduna. Abi Umaamata ña fa njëkk a génn àdduna la bokk, moom ak ña fa yonantu bi njëkk a jullee la, moom ci la bokk. Mooy ki njëkk a génn àdduna ci saxaaba yi gannaaw gàddaay ga, mooy ki yonantu bi njëkk a jullee foofu ci waa ansaar, mu ne waa ansaar la bokk. Ka fa njëkk a génn àdduna ci muhaajiriin yi mooy Usmaan Ibnu Mas'uun, moom ndeysaanam moom moomu moo fa njëkk a génn àdduna ci waa muhaajiriin yi. Su ko defee kon 6 Asaad njëkk a génn àdduna ak Awf Ibnu Haaris Ibnu Afra Ibnu kooku mooy kon Afra ci la bokk, mooy maanaam Ibnu Haris Ibnu Rafaa wa huwa Ibnu Afra. Afra nag mooy yaayi Muaas ak Muawis, ñaari jàmbaar yooyu ca Badar. Rafi Ibnu Malik njëkk a génn àdduna ci lañ bokk, ak Uqbatu ñii ak Uqbatu ak Jaabir, te ñii ñooy 6 yi nga xam ne ñoo njëkkoon a gàddaay demoon Madinatu Munawwara balaa dara xew, teel a dem lool. Su ko defee nag Ubaadatu bnu Saamit ñi ngi ko rob mu génn àdduna ndeysaanam. Ubaadatu bnu Saamit ca Qudsu lañ ko denc, foofu lañ ko rob ca benn bàmmeel fu ñu tuddee maqbaratu rahma. Su ko defee kon nag lii mooy li xew ci bi yonent bi gàddaayee, ñii lii dal leen foofa, ñi génnee àdduna foofa, ñoom tamit tabaarakallaahu ñu denc leen foofa ci Madinatul Munawwara. Kon nag gàddaay gàngoog ak la ca xew, maam Xalifa jàngal nañu ko ba jàngal ñu jàkka jañ taxaw ak nga xam ne keroog bañ koy tabax yonentu baa ngi wax baaraamam bi ba muy nàcc di rajas naan ko ma anti illa usbu'un damiyat wa fi sabilillahi ma laqiyat. Lu la mën a dal li la dalee jar na ko. Su ko defee kon nag loolu la doon rajas di xenu xeex ndeysaanam ba baaraam ya di nàcc, muy wax ak baaraam ba ne ko benn jëmm rek nga ci sama benn cër nga rek ci sama jëmm yi, mënoo tere ñu def maanaam li ñu war a def. Su ko defee kon nag lii la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñu nekk fa di ko def, tabax jàkkam jile nga xam ne tey Gannaaw bi mu ñëwee sax kër Abi Ayub al Ansaari yu, te waxoon naa la ne kër ga këram rekk la, ndax moom lañ ko tabaxaloon. Yonent bi booba bi muy tabax jàkka ji nag, commencement bi jamono neexut, ñetti buntu rek la amoon. Ñetti buntu rek la jàkka ji yëpp amoon. Fondation bi guddutoon, ñetti xasabu la woon. Jël ay doj rokkas ko sa yëkkati ko, jël xàncal tàndarma yeeg xob ya, bant yaag yëpp gàll ko ca kaw, mu nekk terrasse ba. Gaa yaa ngay way naan ba Xaybar jotee tamit mu tabax ñaari saal, mu ñu yokkaat tamit jàkka ja. Ña nga naan haazal ximaalu laa ximaalu Xaybara, haza abaru rabbana wa atharu, allahumma inal ajra ajrul axira, farhamil ansaara wal muhajira. Ña ngay way loola ndeysaan di sadd waya. Jàkka ji di dem, ñi yokku lu ñëw rek, jamono ñëw rek ñi gën a yokku jàkka ja di ko taaral.